Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xaatimi nabiin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci xaatimu nabiin ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru gàmmu, di weeru ga nekk àddina ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñoo ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp, waaye nu fas yéene ànd ak yéen nag ci benn silsila boo xam ne ni dañ ci waxtaan ci jagley yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne loolu ngir gën a ñu gën a xam yonent bi, gën koo sopp, gën koo topp, ndax sun borom dafa jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ay jagle yu mag yoo xam ne nii beneen mbindeef bu dul moom amu ko, waaye jaglewaat ko ay jagle yoo xam ne am na lenn ci yonent yi bokk nañu ak moom jagle yooyu, waaye sun borom jagle xeetuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama jagle yoo xam ne nii ñoom rek ñoo ko jagoo wëlif mboolem xeetu yonent yi. Kon xasaais yooyu, jagle yooyu lañ fas yéene ànd ak yéen. Te kat jagle yooyu, xam ko, ràññee ko, dana dolli aji gëm ji gëm Yàlla, dana ko dolli ak cofeel ak màggal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak xam maqaama yonent bi fa sunu boroom, xam ne kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon danañ njëkke ak yéen ci xam ne lan mooy alxasaais ak ay xaajam, lan mooy jagle ak xaaju jagle yi. Ñaareel ba, danañ ñëw ci ak yéen ci jagle yi yonent bi am, nga xam ne moom rek moo ko jagoo walif mbindeef yépp. Ñetteel ba, ñu ñëw nag jagle yi nga xam ne yonent bi moo ko am ci biir aw xeetam, te mën naa am jagle yooyu sax am lenn ci yonent yi bokk ko ak moom. Ñeenteel ba nag, ñu ñëw nag ci jagle yi nga xam ne xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo ko jagoo. Kon jagle yonent bi mooy ci luxa mooy meloom yi nga xamee ne moom rek képp dong moo ko wéetoo moom yonent bi, nga xam ne ci lañ koy ràññeelee ak keneen ku dul moom. Bu dee ci istilaax nag, jagle yi mooy ngëneel ak baax baax ak mbir yi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wéetoo, mu ràññee ko ci wëlif mbokkam yonent yi, wala mu ràññee ko ci wëlif mbooleem mbindeef yépp. Kon loolu mooy définition jagle yi, xasaais yi. Léegi nag xasaais yooyu, jagle yooyu, dañ koo xaaj ñaari xaaj. Bu njëkk ba, dafa am jagle yoo xam ne ci wàllu sharia la jëm, ñu jagleel ko ko moom yonent bi wëlif yonent yépp, wala ñu jagleel ko moom yonent bi wëlif aw xeetam. Ci biir lislaam am na yu yonent bi jagoo yoo xam ne moom képp rek dong moo ko jagoo, aw xeetam bokkuñu ci. Ñaareel ba nag mooy xasaisu tafdiliya, jagle yoo xam ni ay ngëneel la, muy ngëneel yi nga xam ne moom la ko sun borom teralee wëlif keneen ku moom. Am na ci yooyu nag, ci yooyu moom rek moo ko jagoo, am na ci yoo xam ne nag mën na koo bokk ak lenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi ci topp nag mooy kon boobu la Ñëw nag ci jagle yi yonent bi nga xam ne moo ko jagoo wëlif mboole mi def yëpp. Ba ci njëkk mooy yonent bi suñu borom da koo jox lu ñuy wax, da koo dimbale woon ku mu war a xeexal, wala bokk na ci yooyu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo defal suuf sépp di jàkka ci moom, suuf sépp mu doon fu ñu mën a jullee, ñu jox ko caabi xasaa'inul ardi, ñu daganal ko alganaim. Bokk na ci jagle yooyu mooy yonent yëpp, yonent bu ci ne dañ laa yónni ci aw nit, moom nag ñu yónni ko ci mbooleem mbindeef yëpp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Bokk na ci jagle yooyu nga xam ne moom moo ko jogoo te kenn fekk ko ci, mooy saytaane du jël meloom. Saytaane munta jël melaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Loola ci ay jagleem la. Bokk na ci yooyu bari ay tur. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ko bari ay tur la. Mooy Muhammad, mooy Ahmad, mooy Maahi, mooy Ashir, mooy Aqib, mooy Xaatim, mooy Muqaffa, mooy nabiyu tawba, mooy nabiyu rahma. Noonu nga koy toppee boo demee ca Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, nga xam ne indi na fa lu mat 740 tur ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bari tur dafay tegtale tedd ngay borom tur woowu. Fa kasratul asmaai tadullu ala sharafil musamma. Kon mi ngi noonu, ku bari ay tur la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci jagle yooyu nga xam ne moom moo ko jagoo, mooy julli ci moom dafa war. Te Yàlla moo wax ne man ak samay malaaka damay julli ci moom, soog na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla julli leen ci moom, sëlmal ci moom. Kon dafa war, mooy ki nga xam ne saa yoo déggee turam te julliwoo ci moom, mooy nga yoonu ajana. Mooy ki nga xam ne mooy nee na képp ku dégg sama tur te julliwoo ci man, yaay ki gën a nay. Waxaat na bépp mbooloo fuñ toog ba jóge fa te julli wuñ ci man, seen jotaay boobee pertaange lay nekk ci ñoom ëllëg, doonte dugg nañ àjjana. Feneen mu ne seen jotaay boobu, ku toog ci mbooloo ba jóge fa te julliwul ci man, seen jotaay boobu mooy gën a xeeñ xetuk médd ci al malaayka yi. Kon julli ci yonent bi dafa war. Am na ñu wax ne benn yoon ci dund, am na ñu wax ne fu fuñ ko tuddee rek dafay war ci yow nga julli ci moom, ngir hadis yi ma wax léegi muy ay ahadis yu wér. Te yonent bi moo ko digle de, moo ne albaxiilu man dukirtu indahu falam yusalli alayya, ki nay mooy ki dégg ñu tudd sama tur te julliwul ci man. Bokk na ci jagle yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, mooy muy jagle goo xam ne moo ko jagoo, mooy la diggante bi, espace bi nekk diggante min baram ba ca Madinatu Munawwara ak fa mu tëdd, mooy néegam ba mu nekkoon, diggante boobu jardin la ci jardin ajana yi. Ma ko wax de, maa bayna min bari wa rawdati riyaadun min riyaadil janna. Foofa ci jardin ajana la bokk, mooy fa min bara yonent bi nekk ca Madinatu Munawwara ak fi ñu ko denc tey, nga xam ne moo nekkoon néegam, moo nekkoon néegu Aysa, diggante boobu ci àjjana la bokk. Loolu sax na ci xadis boo xam ni ku dem ci Muslim da nga ko fekk ak keneen ku dul Muslim. Bokk na ci jagle yi al isra wal mi'raj, te loolu lu sax la ci as saxiixayni ak yu dul saxiixu Buxaari ak saxiixu Muslim. Mu dem am audience ak boromam ba àgg ci boromam, ba àgg ci fakkaana xaaba xawsayni awa adna, sës rëkk ci boromam. Sëñ Tuubaa nee na gis na fa ay xar baax ak kimtaan yoo xam ne bu ñu ko defoon ci montagne mu écrasé wu. Am na ñoo xam ne sax mu gis boromam ci bëti boppam. Am na ñu àgg ci loolu. Kon loolu yëpp ci jagle yonent bi yi mu am te kurul moom amoo ko. Kon mbokk yi, jagle yi jeexul, waaye liñ amoon ci waxtu jeex na. Kon Maa ngi yem fii ba jataay bii di ñëw. Yow mbokk mi, soo bëggee xam li des ci jagle yonent bi, topp ma ci jataay yi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.